Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi lfadli waljah. Ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Yaa himmata alcheikh uxduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. Yaa himmata alcheikh indi faxduri abada kulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الأنام مني بعد بالأمل. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi, yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci benn point bu am solo, muy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la Yàlla teg mu nekk référence suñu kanam. Yàlla wax ci Alquran ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llah wal yawma al axir. Nekk ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet, ay mbir yu baax ñeel ki nga xamante ni njort na dajeek Yàlla ba su penc yawmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci benn xadis boo xam ne Buxaari yi génne na ko, Abi Hurayra radiallahu anhu solo xadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: atadruuna mal muflisu? Qaalu: almuflisu fiina man laa dirhama lahu wala mataa. Fa qaala: inna almuflisa min ummati man ya'ti yawma alqiyaama bi salaatin wa siyaamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hada wa qadafa hada wa akala maala hada wa safaka dama hada wa daraba hada, fa yu'ta hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fa ida faniyat xasanaatuhu qabla an yuqda ma alayhi uxida min xataayaahum fa turixat alayhi thumma turixa fi nnaar. Abi Hurayra mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mës na toog ci seen biir, mu laaj leen ñoom saxaaba yi: atadruuna mal muflis? Est-ce que xam ngeen kan mooy ki perte, koo xamante ni dafa perte? Ñoom comme que jamono yooyu jamono commerce la, ñu tontu ko ci côté commerce, ñu ne ko: al muflisu fiina, ki nga xam ne moom moo perte ci ñun mooy ma koo xamante ne amul compte bancaire wala amul xaalis wala koo xam ne tamit amul marchandise. Mu ne kii mooy ki perte. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen ne ki perte ci sama xeet man mooy koo xamante ni bésu penc jot na mu indaale julli bu Yàlla nangu, indaale asaka bu Yàlla nangu, indaale koor bu Yàlla nangu, waaye nag ànd ak loolu mës naa tooñ diw, mës naa saaga diw, mës naa dóor diw, mës naa lekk alalu diw, wala mës naa sax tuur deretu diw. Mu ne bu boobaa ñooñu ñëw taxaw ci kanamam di ñaxtu ci Yàlla ne na leen delloo seen xàq. Yonent bi ne ñu jël ci mbaaxam yooyu mu defoon, mooy asaka bi, koor gi, julli bi, ñu koy fayee bor. Mu ne bu fekkee ne yu baax yi dem nañ ba jeex te bor yi jeexagul, bu boobaa dañuy jël ñële seen yu bon ñu ñëw sotti ko ko moom ki nga xam ne moom moo indaale woon lu baax li. Mujj gi mu fees dell ak yu bon te fekk indaale woon na yu bari yu baax. Loolu ñu mën cee déggee ñaari mbir. Benn bi mooy jaam bi dina dugg aljana ci barkey aj bu nangu te fekk moom musta aj ci dundam. Maanaam benn waay ju sàggan dem na ba Madinatul Munawwara, dem na ba Makkatul Mukarram, def fa xaj bu nangu bu Yàlla nangu, waaye mu jëw fa nit wala mu lekk alalu nit wala mu tooñ nit, ba Yàlla jël aj bu mat fayee ko bor waa jooju noonu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alxajjul mabruur laysa lahu jazaa illa al janna. Aj bu nangu amul benn pay bu yeyoog moom, bu dëppoog moom lu dul aljanna. Kii am na aljanna ndax lan? Dañ kaa tooñ, ñu fayee ko yool bu toll ni yool ak aj buñ nangu. Beneen biñ ci war a jànge tamit mooy nit ki dinañ ko aj bàkkaatu ku njaaloo te musul njaaloo, dinañ ko aj, dinañ ko yen bàkkaatu ku musa sàcc te musul sàcc, dinañ ko yen bàkkaatu ku jëw te musul jëw. Li ko waral tamit mooy dafa def jaamu Yàlla bu baax, góorgóorlu ba fekk boppam, waaye sàggane na ba jëw nit koo xamante ni jëwkat la wala ràmbaajkat la wala njaalookat la wala defkatu benn bàkkaar la. Suba ba su penc jot yawmal qiyaam amul lu mu fayee kooku, ñu jël bàkkaatu kooku noonu yen ko ko. Kon xadis bi jàngal nañu ne nit ñi dañoo war a góorgóorlu ba seen yu baax ñu sàmmee ko, maandu ci deretu doomu aadama yi, maandu ci deru doomu aadama yi, bañ a tooñ kenn, fexe ba képp koo xamante ni yoreel nga ko xàq nga fexe ba jéggalu ko te moytu yoreel nit ñi xàq.
Képp koo xam ne yoreel nga ko bor, nga fexe fay ko depuis léegi, ndax gàcceey tey moo gën gàcceeg suba. Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Lii moo doon suñu fàttali tey, wax ni ñépp nañu fàttaliku ne Yàlla suba day dëj ñépp, ku nekk mu delloo la xàq bi nga xam ne moom nga ameloon sa moroom. Yàlla na Yàlla suturaal ci bés boobu noonu, ci barke Alquran, ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.